وقلت يا خريب يا مجيب صل على الذي بي تجيب.
Asalaamaaleykum mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte di leen yëgal liggéey bi nga xam ne waa groupe Soppe Serigne Ousseynou Fall ñoo ko taxawal ngir wutal ko jumtukaay bu koy yombalal wàllu dem ak dikk bi muy def ngir mu gën a mën a liggéeyal Serigne Touba. Kon Serigne Abdou Lahad Ndiaye, kàddu gàngo.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, nun soppee Serigne Ousseynou Fall wa Kaana Haqqan, jànkatu xasaayit waa Bambey, noo leen di nuyu, di ñaan saa borom defal leen tawféex. Mbokki taalib yi ne fii ci Bambey ñoo am yéene njukkal Serigne Ousseynou Fall ngir njàng mu muy jàngale alxuraan ak xasaayit te sellal ko, di ko def ngir Yàlla rek. Ñu xool xool yéene jun woon a feeñal ci moom, ñu am yéene wutal ko oto bu baax li ci laahi taala al karim. Loolu nag ñu ci woo képp ku am yéene jëfal Yàlla, nga feeñal ci sa yéene bu baax. Képp ku man di doon, noong la ci woo, góor ak jigéen, ma ak ndaw, képp koo xam daa jëf ngir Yàlla ñor na la, noong la ci woo. Murit yeeg jullit yeeg ñëpp, waruwaay bu baax daal lay ñaan suñu borom jox ko ko mu koy liggéeyale Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Waa mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Képp koo xam ne bëgg naa jàpp ci liggéey bi, jëlal numéro yi: 77 493 96 43, 77 348 34 64 wala 77 680 01 75. Ubbi nañ Kopar Express pour gën a mën a yombal liggéey bi. Wasalaam.
بحق طلحة وبسبيري وحق جاد نجني من ديري وبشهيد وابن عوف نجني من كل ما أخاف من فتني.